Ilaha illallah, la ilaha illallah.
Dafa ne watlu murabbiyan xabiran naasihan kaamilal irfaani imaaman saalihan. Ah, kii man damay wax ne mën naa wax ne dëgg-dëgg du ñëpp. Waaw, du ñëpp. Su nekkee kenn kooku nag, kenn kooku mën naa maas ñami maas bañ matal leen ci matal googu bañ tollu foofu. Waaye lii mu wax nii du ñëpp de, du sëriñ sépp de. Waaw, te bu fekkee dañuy wax dëgg-dëgg rek, man nañ wax ne kenn rek la ci jamono bu ne. Waaw, watlu murabbiyan xabiran naasihan kaamilan irfani imaaman saalihan. Kooku de bàyyi bi muy wax moom matee na ko sëkk ci lépp, bépp fan. Bàyyi bokkoon na ci maam Maniru mi nga xam ne ci suñ gox benn dëkkoon, mooy bi Muniru toog boobu muy wax si janaa bi lanza. Maam Maniru bokkoon na ci lim toppee bàyyi mooy affaire charia. Moom dana daan wax ne bu gisee bàyyi mu wàcc tuuti charia rek, parce que dafa déggoon charia, dégg téere yi ni ñoo aarifu charia, gëm jaamu Yàlla, gëm koo xam ne waaye bàyyi loo indi ci moom rek da nga doyal. Bu dee julli moo la ko dàq, loo indi rek moo la ko dàq. Waaw, bokkoon na ci principe yi ñu toppee bàyyi mooy ci wàllu charia. Nga xam ne kon boo ñëwee dafa matee woon sëkk sëkk tëkk ci charia gi nga xamante ni mooy chariatul muhammadiya. Waaye nag li ci gën a yéeme mooy xabir. Xam nga xabir, xabir mooy ni ma xamee yow li nga sol mu weex, noonu laa xamee sa biir noonu la mel. Loolu yombul. Loolu mooy xabir, mooy ni ma xamee sa zahir noonu laa xamee sa baatin. Xam nga tey sa oto bu paan nga yóbbu ko ci mécanicien bi pour mu réparer la oto bi, il faut mu xam lan moo paan ci biir oto bi, mu xool ko bu baax, bu ko xamee la koy soog a mën a réparer. Taalibe oto bu paan la ci sëriñam. Oto bu paan nag bu ñëwee sëriñ bi foofu mu xam li paan ci moom, bu ko xamul du ko mën a réparer. Kon falaa budda sëriñ bii mat sëriñ nga jàpp ci moom mu nekk xabiir. Xabiir mooy ni mu xamee sa zahir noonu lay xamee sa baatin, parce que moom dara ubbu ko. Dégg mais day nekk tam naasex, waaw, ku laabiir, laabiiram kenn mënu ko nattal rek. Lim mën a toloore ak lim mën a muñ ak lim mën a jëflante ci kooku kenn mënu ko toloore ci sëriñ boobu noonu. Mais kaamilal irfaani, koo xam ne loo ko laaj rek mu wax la ko ci xam-xam, dara umpul ko ci xam-xam, ci zahir ak ci baatin. Man damay wax ne doyoon na ci ne Baye Niass du moromu kenn ci ku Yàlla bind, mooy téere bi nga xam ne def na ko tuddee ko Riyaada Tafsir. Booy liir yeneen téere yi nga xam ne liir nga téere Baye Riyaada Tafsir, di liir yeneen téere tafsir, billaay da ngay foog ne ñii dañuy foo te foowuñ. Ñoom ci seen njumbaxteelu xam-xam lañ doon waxee. Mais Baye mbooy liir téere bi da ngay xeeb nit ñi. Li Baye Mbaye waxoon ci ziar ba rek, téere boo liir bu dul jaay maa ni nga xeeb borom nay jiili wala nay marché. Waaye loolu moo xew. Boo liiree téere Baye ci alquran, Baye ni muy firee alquran ak ni muy taxawee ci baat bi saraa ko ay foy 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 foy, dëgg-dëgg da nga naan ñeneen ñi dañuy foo te foowuñu. Dëgg-dëgg ci xam-xam lañ doon wax. Waaye Baye moo neexut a tolloo rek moom ci xam-xam. Kon doyoon na rek taalibe yi jarul naan maarifa bee fi la xaqaay ki duggee muy def jaru ko. Booy jàmmarlante nit ci xam-xamu Baye, fexeel ba lim firi ci alquran nga firee ko alquran rek, da nga xam ne doo Baye du moroomu kenn ku Yàlla bind. Ndax Baye dafa wax, dafa firi ci alquran sa nuriyam ayat naa bi ñu koy firi dafa nekk, daf ne mujisa yonent yëpp seen mujisa mi ne ci afaaq yi la yem. Mi ne waaye mujisa yonent Yàlla Muhammad mu ngi yem ci jëmmam ji. Mi ne te mujisa yooyu yemoon ci afaax yi dootoo gisati seen njeexital, lu mel ni yetu Muusaa ba, taabulu Insa bi, sa nag man na wa salwa, ak yére boobu nga xam ne bañ sànnee yonent Yàlla Ibrahima ca biir safara sa te simmi woon ko ba mu set, Yàllaa ko jëlee àjjana jox ko benn malaaka indi ko ne ko solal ko ba ko Namrud yónnee yërundoo dana ko xaj yow foo jëlee yére bi nga sol? Mu ne ko yére bii dem Yàllaa ma ko jox. Mu yurnduwaat gis ko ne xaj dafa am ku toog foofu. Mu ne ko waaw. Mu ne ko kan la? Mu ne ko malaaka la, dafa ñuy wéttal. Mu ne ko waaye yow looy lekk? Mu ne ko Li nga dajale at àdduna, parce que Namrud moo jiitoon àdduna. Mu ne ko at Namrud pour mu taal Ibrahima dafa ne woon képp ku dund, kuy dund rek daf la bindaloon ne la war na nga taxan indil ko. Donc da ngay dee sax da ngay bind bàttale ne neen jël sama alal ñu taxanal ma indil ko. Taxan yooyu leen boole taal ko, xolal ma taal yooyu nu ma bañ ko taalee bàyyi nee na dara mënta tiim taal ba ndax lakk. Dem neen ba am problème pour sànni ca Ibrahima, waaye bañ amee problème sànni ca Iblis moo ñëw ne xaaral ma xalaatal leen. Mi ne nu ñuy xalaatal Iblis ne leen, Iblis moo ñëw xalaatal leen ne leen da nga ñuy defar mbaq. Am na lu ñu téye mbaq comme genre lance-pierre la, da nga koy teg nii rek nga am boo xëccee nii rek moom moo koy xëcc ba foofu rek mu sànni ko. Bañ ko defaree nag dem teg ci Ibrahima dem bay xëcc, malaaka yi ñëw teew ne ko doo dem. Iblis ne am naa beneen xalaat. Ñu ne ban xalaat? Mu ne oo leen jigéen ñi ngeen dindi seen muraay. Malaaka du taxaw fu jigéen ñi mu dindi muraay. Ñi indi jigéen ñi dindi seen muraay, malaaka yi dem di yooxu di jooy di wax ak Yàlla. Waaye bu bañ waxee loolu Yàlla ne bardan wa salaaman ala Ibrahima. Ñu sànni ko ca ya, malaaka yi ñaan digal ci Yàlla, ñi dem fekk fa ñu wettali ko fa. Matt yooyu nga xam ne dañ ko jëloon mu nekk ay matt yu wow koŋ, ci la Yàlla saxal ci biir safara si mu nekk ay meññant. Ibrahima di ci dund. Ibrahima nee na fan yi ma nekk ci biir safara si moo gën a neex ci dundam. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy njëriñu dëggu. Mooy ñu ne kooku nag soo jàppee ci moom maliku nafsaka. Ñu bëri nag wala sëriñ su bëri te bàyyi jàngale nañu sëriñ su bëri wax dëgg Yàlla. Nee na sëriñ su bëri ay buur leen wala Yàlla leen sax, waaye duñ sëriñ. Nee na taalibe yu bëri itam ay dag leen, waaye duñu taalibe. Xam nga tey sëriñ bu ñëw ne la bu la liiralee bi pare na leen waaw bayit bi rek la lay liire, waaye wat lu murabbiyan moom du ko wax de. Waaye bu ñëwee ci fii nag dalaan maliku nafsaka falaa tudabbir, bëgg na laa utiliser. Day ñëw rek naan la sëriñ moom dafa war a moom sa bakkan bi, lu mu wax rek loolu ngay def nangam nangam. Waaye avant sëriñ, avant taalibe, sëriñ la njëkk a wax. Da ngay xool nu sëriñ bi mel bu pare kay sëriñ bii la wax, parce que sëriñ bii du la utiliser. Sëriñ bii bàyyi wax nii moo tax kenn koo ko def bu dul benn si jamono yaa ngi indi sa bopp problème, parce que kii du la utiliser, kii moom du defee bakkan, Yàllaa yar bakkanam. La Yusuf waxoon, wa maa ubarri'u nafsi inna nafsa la amaaratu bi suu. Bàyyi nee na teggiin rek, teggiin rek moo tax mu indi mi ne inna nafsi wa maa ubarri'u nafsi, teggiin a tax, waaye xamoon na ne bakkanam bi moo mënta def lu bon ndax Yàlla musal na ko, waaye nag pour tegginu toroxlu moo tax mu ne wa maa ubarri'u nafsi. Kon sëriñ bu mat sëriñ du la mën a utiliser mukk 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 mukk, parce que xam na lu war ci yow, xam na ak yi war ci yow, xam na yërmaane gi war ci yow it am na ko te dana la ko defal. Waaye ku dul kii boo ko defee yaa ngi indil sa bopp problème, yaa ngi indil sa bopp jafe-jafe. Waaye kii nag boo xasee jàpp ci moom amatul tànn, amatul def dara. Bàyyi nee na maliku nafsaka falaatu dabbir, kii moom moom sa bakkan bi, bul settantal ci ay waxam, bul settantal ci ay jëfam. Bul wax ngay jéem a def tadbir ci waxam wala ci ay jëfam, di ci jéem a teg sa xel mi, ndax lii dëppoo na ak sharia, ndax lii sama xel mi nangu na ko, ndax lii nangam nangam. Loolu boo ko defee da ngay yàqu, da ngay yàqu. Bu fekkee sëriñ bii la nag laa wax, bu fekkee sëriñ bii la, soo ko defee rek yaa ngi indi sa bopp problème, parce que sëriñ bi yombul. Mi ne bàyyi ñu ne ko nooy mel, mi ne kun kal mayit, comme néew rek. Xam nga néew buñ koy sang du wax bombal fii wala ëlbatil fii, moom day toog rek ñuy sang laxas def lépp dem suul. Taalibe ci nga xam sëriñam noonu la mel rek, comme néew rek. Waaye sëriñ bii de ñu ne te loolu doo ko def tey suba nga bañ ko def, dawaa man nag toujours doo mokk tey suba nga ñëw indi beneen melokaan, toujours rek da nga war di gën a mokk ci ron sëriñ boobu noonu. Boo ko defee bàyyi nee na tux ba dana la xamal lu bëree bëri. Mi ne wala tuxaalifu walaw baana fasaada ra'yi, mi ne bul wuteeg moom doom te dangaa gis ne xalaatam baaxul, yow yaa gis loolu. Léeg-léeg nit wax dara loo xam ne sa xalaat sax yow mi tiim sëriñ bi sa xalaat am nga ci xadiis, am ci aaya yu wér kat yoo xam ne sëriñ bi la muy wax dëppoot ak xadiis ba aaya, waaye àndut ak yow de. Bàyyi fii àndut ak yow pour nga jël sa pour nga jël sa maanaam jël sa idée, jël sa xalaatu bopp. Déedéet. Soo amee aaya, soo amee xadis, bu sëriñ bi xasee wax sa aaya ak sa xadis yàqu na. Si sëriñ bii nag laa wax de, Aaya ak sa xadis yàqu na. Waaw, moom aayam ak xadisam la mu wax loolu mooy alquran, la mu wax loolu mooy sunna ci sëriñ bi. Waaw, parce que boo ko deful rek da ngay daal di am problème. Mi ne kun dawaa man zeptisaay bi, nekkal toujours rek ngay borom ak roy roy rek. Ibou Diouf nag def na roy ca këlu jiite.